Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen defal leen décortique série Mariama te mu yemoo ak épisode 7 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Mariama jamono ji moo ngi dund lu metti, ndax xelam moo jaxasoo ba xamatut lan lay def. Ba tax rek ñu gis ko ci xaaju guddi muy génn di dox te xamul fan la jëm. Loolu nag li ko undu yépp mooy ay waajur yoo xam ni dañoo taxaw taxawaayu dictateur ci seen kaw ay doom. Ndax yaakaar naa rek waajur ak doom dañoo war rek di diisoo, di waxtaan ci lu nekk. Waaye nag waajur boo xam ni day ñëw imposer ay luwaawam, naan sama kër lii ak lii moom moo fi am, wala nag di wax seen ay doom nan lañ war a doxalee, rawatina nag ci côté boo xam ni côté bu sensible la te mooy amour. Loolu du def rek du indi ay jafe-jafe wala indi distance ci diggante doom ak waajur. Ba tax nag waajur yi parfois war nañ xoolaat bu baax a baax décision yi nga xam ni ñoo ngi koy jël, ndax doom bu nekkee xale la, amaana yaa ko war a tette, waaye nag bu demee ba màgg ba majeur, war nga koo bàyyi ak ay suwaawam. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni nag Mariama jamono ji ñëpp a ngi koy wër, ndax nag li mu jóge hôpital daw jaaxal nañu bari. Ba tax nag ki nga xam ni moo di maamam dem ci Julie di xaritam ngir rek di ko laaj ani Mariama. Waaye nag Julie nangu ko wax fi Mariama nekk, donte nag xam nañu ni Julie xam na ko ndax mooy meilleur ami Mariama, te fu Mariama lu Mariama yenn rek lu yenn ci Mariama fanaan ci moom. Waaye nag bëggul wax fi Mariama nekk, ndax xam nañu li ñu koy wëree mooy rek daal di koy maye mariage forcé, te ñoom nag loolu nag la ñu dul nangu. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni papa yu Duudu ak proviseur dem nañu ci commissaire ngir rek ñaan intervention ci Duudu ak Pa Moussa ngir ñu bàyyi leen, ndax ay élèves lañu te it nag examen yi ñu ngi waaj a ñëw. Mu mel ni nag kilifa yi par am na si ñoo xam ni parfois duñu amaana duñu taxawu seen njaboot ni mu waree, waaye nag am na si ñoo xam ni rôlu kilifa dëgg ak rôlu waajur dëgg ñoo ngi koy doxee, te mooy papa yu Duudu. Ndax moom gis nañu ni à chaque fois bu Duudu amee problème, donte melokaanu Duudu neexu ko, waaye day xam ni doom la te it nag moo ngi ciy def kem kàttanam. Loolu nag la bépp waajur war a doxee, rawatina nag papa ci ay doomam. Ñu jàll ci Nadège ak Monsieur Ndiaye. Lu ñu naan nag kuy naan di nëbbatu bis boo jengee feeñ, moom moo leen bëgg a dal, ndax ñoom ñaar li ñu nekkee bu ñu moywul rek léegi tey mu feeñ, ñépp xam ko. Ndax tey jii tuuti rek ki nga xam ne mooy papa yi Nadège daal di leen di bett ci biir néeg ba. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni nag commissaire ba mu waxee papa yi ñoom Duudu ne leen rek benn benn lenn rek moo mën a tax ñoom Duudu génn fi ñu nekk, te mooy Kalidou daal di retirer plaintam. Waaye gis nañu ni ñoom bi ñu demee ci Kalidou ngir ñaan ko mu retirer plaintam, dalee na ñàkkal kersa, wax leen wax yoo xam ni wax yu tegginewul la, te it nag nee na leen tant que gisul Mariama du retirer plaintam. Mu mel ni Kalidou moom sëy ak Mariama moom it jaral na ko lu nekk, ndax bu nekkoon mbëggeel la, li xew dina tax mu daal di retiré wu te xam ni Mariama bëggu ko. Waaye nag mooy gi mu ngoy ci sëy bi rek war na tax ñépp xam ni Kalidou mbëggeel dugalatu ko ci sëy bi, waaye intérêt rek moom moo ko ci dugal. Ñu jàll ci yaa maamu Mariama. Moom nag mel na ni sëyu Mariama ak Kalidou lu ko yitteel la, waaye lépp nag ci kaw alal rek bi nga xam ni moom la Kalidou am moom moo tax mu yitteel ko, ndax noonu la defoon yaayam di yaayu Mariama, ndax nee na ko rek bi ma la mayee, bi ma lay mayee bëggoo woon, waaye tey jii ñeewoo sa benn morom. Mu mel ni moom xoolul mbëggeel, xoolul leneen, waaye alal rek lay xool ci sëy. Ñu jàll ci Mariama ak Moussa. Ñoom nag Mariama bi mu génnee hôpital kër Moussa la daal di dem, ndax mën nañu ne xamul keneen ku dul kooku. Ñoom ñaar nag gis nañu ni seen diggante ñoo ngi dund mbëggeel bu neex, te it nag pare nañu pour lépp ngir rek seen mbëggeel ñu daal di koy dundal. Waaye nag ki nga xam ni moo di yaayu Moussa moom rek doxul si la lu ñàkk fayda, ba tax nag bi mu gisee Mariama ci néegu Moussa xaaju guddi da koo génnee. Muy nag loo xam ni même bu fekkee Mariama ci ay problème la nekk, doxalin bu yenu maanaa la, ndax yaakaar naa rek benn waajur du nangu sa doom xaaju guddi ay jigéen di ko seetsi, te loolu nag dafa rafetul sax ci gis-gis, waxantuma laa ci dégg-dégg. Ñu jàll ci Abibatu. Moom nag mer ba futtu la def ci ki nga xam ni moo di Kalidou ak njabootam, ndax nee na lépp li xew yépp ak disparition Mariama bi du kenn rek ku dul ñoom. Ba tax nag mu ñëw rek daal di dal ci kaw ki nga xam ni moo di Kalidou. Abibatu nag mel na ni moom rek moom moo xam pour l'instant ki jikko ki nga xam ni moo di Kalidou, ba tax nag mënu koo muñ, mënu koo digérer. Ñu jàll ci Mariama. Moom nag gis nañu ni rek bi ko Yaayu Moussa génnee kër gi, fa ko Moussa yóbbu, kooku da ko bëggoon a violé. Loolu nag mooy conséquence su di nekk ci mbedd, ndax comme li ñuy wax rek, mbedd amul xol, te nag ku fa nekk rek, yaakaar naa lu li dafa mën a dal ci lu metti bëri na trop. Ba tax nit lu mu metti metti rek, génn ci mbedd moo war a nekk dernière chose, ndax yaakaar naa toog sa kër dund fa lu mu gën a metti, waaye nag say waajur ñu ngi fa, te it nag di nga fa nekk en sécurité, loolu moo gën a wóor. Waaye mbedd mi moom mbedd buur la, comme ni ñu koy waxee, te it nag mbedd bi amul xol, te ku fa nekk rek, yaakaar naa exposé nga sa bopp ci danger. Waaye nag heureusement ba ki nga xam ni moo di Mariama défendre na boppam, te it nag li ñu naan bu Yàlla ne waaw nga ni déet, yaakaar naa da ngay sonn. Kon lu Yàlla d'accord rek, loolu du am. Gannaaw loolu nag, moom Mariama ci mbedd mi la mujjee fanaan, waaye nag Abibatu gis na ko ba yóbbu ko këram. Mu mel ni nag Abibatu moom dina ko défendre, te it nag dina ko taxaw comme taxawaayu mag ak rakk. Ba tax nag nee na ko bul tiit dara, suñu demee incha Allah dinaa la défendre, te it duma la yóbbu fenn. Kon yaakaar naa rek Mariama loolu moom moo gën ci moom, ndax dem di dëkk ci ay kër góor wala di fanaan ci ay mbedd, loolu moom jëmul kër. Kon mbokk internet yi, ñu topp leen ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte di bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.